Allez, on finit ak carte postale bi, carnet de voyage ak Bessel. Tey nga ñuy yoon yóbbu Ndangaan.
Waaw, Ndangaan Sambu, Pape Cheikh, xam nga nag ñun Sénégal dañu am suñuy réalité. Nit doo ñëw rek jékki-jékki rek samp kër, waaye nag nasaraan yi ñoom fu ñu gisee géej fu mu nekk rek mu rafet lool rek, dañuy jékki-jékki rek daal di ci commencé nag samp kër. Dañuy dem nag fekk fa foofu ki nga xamante ne moom mooy chef de village bi, mu nettali ñu rek Ndangaan Samb nan lañ ko sampee ba mu nekk nag campement foofu, Pape Cheikh.
Ndangaan fi ñu teer gaal, loolu moo tax ñu tudd Ndangaan Sambu. Bi Sambu ñëwee fi mu doon teer gaalam, moom la ñuy wax Ndangaan.
Ñan ñoo sanc dëkk bi?
Ñu sanc dëkk bi, damay ñëw. Ñu sanc dëkk bi ay tubaab lañu. Mais waa nguur gi doon na fi nekk, mais tubaab yi ñoo ko sanc. Ba ñu ñëwee pour sanc ko, parce que fii ay rab rek ñoo fi dëkkoon. Ba ñu ñëwee ci dëkk bi, dama dem, dañuy dem Juwaala, tabax fa nekk bu mag. Mais fekkee xaalis bi ñu indi woon di ko jox rab yi, rab yi bañ.
Tubaab bi.
Tubaab bi. Bañ tabax néeg ba néeg bi pare, géej gi sotti ko suuf ba mu fees. Amuñ ci, ñu ñëw fii. Bi ñu ñëwee ci jamaane bi ñu ñëwee, li ñu ma fekk fii, boobu kenn nekku fi, man kenn rek maa fi nekk.
Yow kese?
Waaw, man moo ne jógee Dakar ak waa Ndakaaru, benn jóge tubaab bu jóge France. Mu ne ma ana ñi fi ne? Ma ne maa fi ne. Mu ne lu tax nga dëkk fi? Ma ne damay liggéey. Mu ne liggéey dina tax ñu dëkk fi? Ma ne ko waaw. Tubaab bi ne lu ngeen di wax? Ma wax ko ne dama koy laaj li tax ngeen dëkk fi. Tubaab bi jëli sac bi mu yoroon, génn fi carnet bu mag. Am na ingénieur bu jóge woon France lu yàgg, dem Juwaala, bugg faa def. Rab yi bañ xaalis buñ ko jox, mu bañ delloo ko.
Rab bi bañ xaalis.
Rab yi bañ xaalis bi. Ñu ñëw fii, bind leetar. Bind leetar, def ko ci mbuus, def ci xaalis. Taxaw fii sànni ko ci géej gi. Def tantam fale. Mais bu setee, bu ñëwee fi xaalis bi ci biti. Mu dolli xaalis bi, sànniwaat ko ci géej gi. Dem fanaan ba bët set, mu ñëw fekk fii xaalis bi. Ba ñetti yoon, ñeenteelu yoon bi nag, gisul xaalis bi. Keroog la samp borno fii. Ki nga taax mi moo fi jëkk. Kër gi. Am na canton, chef de canton yi daan fi nekk tak ci biir lañ doon def. Chef de canton bu falu, mu sampal ko kër ci biir. Boobu kenn dëkku fi. Gannaaw waa nguur gi. Bi mu ñëwee nag, fekku fa xaalis bi. Mu bi carnet bi, mu ne waaw, Palmarin non. Palmarin non lan la? Ma ñu wax ko ne xaalis bi ñu joxoon rab yi de dañu bañ. Mu ne loolu moo tax. Mu ne Ndangaan sont d'accord. Ndangaan d'accord nañu. Li nga gis nag lu ne fii, waaye duñ defati dara. Comme rab yi d'accord nañu pour dëkk dëkk fi. Sambu nekk fi lu yàgg bi yàgg, Sambu ñëw fi.
Ak Ndangaan Samb, Bessel nga ñu yóbbu ci carnet de voyage.
Dëgg la, Pape Cheikh, Ndangaan Samb la ñu demoon tey nag. Ku fa dem dëkk boo xam ne macha Allah ci wàllu tourisme mu ngi fay dox bu baax a baax a baax. Amoon na ay période yoo xam ne nii sax événement yu xewoon ci Sénégal dañ doon dem foofu di ko organiser. Waaye comme li ñuy wax rek, xam nga ñun Sénégal dañu am suñuy réalité. Ku tudd nag Sambu moom moo ñëw nag doon di wër gaalam ba yegg si foofu rek, daal di gis foofu mu naat, mu daal di ñëw nag gaal ba teer fa, mu nelaw fa, am lu ko feeñu nag pour mu samp foofu. Waaye ci biir loolu tamit am na benn tubaab boo xam ne dafa ñëwoon. Bi mu ñëwee mu bëgg a samp, mais saa yu tabaxee kër rek kër gi daal di daanu. Après mag yi dëkk ba ne ko ah, fii de dafa am noo xam ne moom lay doxee, totemu dëkk bi dafay am lu mu nangu ak lu mu dul nangu. Mu bind lettre nag li nga xamante ne pa bi mu ngi ñu koy expliquer sax ci image yi ak xaalis, mu sànni ko foofu. Mais ñetti fan saa yu tubaab bi ñëwee rek fekkaat xaalis bi, géej gi daal di koy rejeté. Quatrième fois bi.
Nag mu accepté ko, moo tax nag tubaab yi dem ba jënd environnement boobu presque yëpp, ñu dëkk fa. Mu nekk nag dëkk boo xam ne bu naat la, mais ñi fa nekk tamit, maanaam mun nañu wax ne ñëpp amul ñu fa dëkk, mais ku nekk da ngay daal di ñëw rek samp fa sa cantine wala am fa benn campement bu fa nekk nga fay liggéey ba nga mun cee jëriñu. Mu nekk nag bërëb boo xam ne bërëb bu yanju la. Biñ fa demee, vraiment dañ ci daal di kontaan rek, di wax rek bërëb yooyu tamit war nañ ko mun a exploiter bu baax a baax, Pape Cheikh, pour ñëpp xam bërëb yooyu nu mu mel. Parce que amoon na, am nañ si benn partenaire boo xam ne chaque année Miss Saloum bu xewoon, foofu lañ ko doon organiser, dañ doon woo Télé Futurs Médias, ñu dem fa ñu wone ko. Am na benn artiste tamit fan yi fa la tourné clipam. Da ngay naan sax est-ce que loolu foofu lañ Sénégal la, te pourtant campement Ndangaan Samb gi lañ ko tourné. Boo ñëwee ba Ndiosmone rek, passé Diofior, après Fimela, campement Ndangaan Samb, Pape Cheikh.
Voilà, donc mën ngeen fa dem visiter, parce que Sénégal dafa bëri ay zones yu rafet, te loolu Bessel da koy wane non seulement ci horaire bi ak it ci carnet de voyage. Merci.